Ñu ngi en direct fi nga xamante ne moom moo di ci 313 digital. Ñu gis suñu kanam ñi nga xam ne ñoo di Cercle des Amis Patriotes du Sénégal, nga xamante ne ñoom itam ñu ngi ci li nga xamante ne ñoom ñoo di ci mobilisation bi, ñu ngi ci li nga xamante ne moom moo di ci journée bi. Tey ñu gis mobilisation bi nga xamante ne moom moo fi am. D'abord, ban jàngat nga si def par rapport ak déjà fi ñu woote ak ni nga xamante ne moom la emplacé woo, waaye itam heure bi nga xamante ne moom la fi militant yi daal?
Waaw, mais gis nañ ñoo ko gisandoo ñun 8 heures fekk nañu fii, mais daanaka fekk nañ mbooloo bi nekk fi, rang bi commencé fii ba fee. Ce qui veut dire que ne gars yi nañu bàyyi manipulation bi. Sonko la Sénégal bëgg, moo woote. Moment bi nag c'est un moment historique, mu nekk jour bu spécial pour les patriotes, parce que jàpp naa ne mobilisation bi ak woote bi tey moo nekk woote bi gën a rëy boo xamante ne ñun jàpp nañ ne rien ne nous contraint, dara contraindre ñu, dañuy ñëw en toute liberté, andi jàmm, la paix. Moo tax nga gis ñu ñun waa CAPS ñu ñëw avec suñu t-shirt floqué de blanc avec Cercle des Amis Patriotes du Sénégal. C'est le moment nag, gis ngeen gars yi lu ñuy def boobu ba léegi, di distribuer ay ndékki, di distribuer ay jus, parce que ñun xam nga lan la ñu gëm? Don de soi pour la patrie. Ñun jàpp ñu parti bi lu mu mën a def si ñun, mais ñun lu ñu mën a def si parti bi rek la ñuy xool. Ñun on a cotisé, dajale nañ xaalis bu bëri def ko fii tey, mais lépp lu ñu ci def sax duñ ko wax, ndax ñun dañuy def don de soi pour la patrie. Donc askanu Sénégal dañuy woo tous les patriotes, tous les patriotes la ñuy woo si GIE bi nga xamante ne moom mooy Cercle des Amis Patriotes du Sénégal, nga xamante ne dafa jug pour promouvoir gouvernement bi, jug pour promouvoir état actuel bi nga xamante ne moom moo fi nekk si ay liggéeyam ak ay réalisation am.
Ñu gis seen njiit di Ousmane Sonko woote fi ba noppi, waaye mu am leneen loo xam ne ko si boole, mu di 1000 francs barkeel yi nga xam te ne pour financer campagne bi. Daanaka mu di gulee ci réewum Sénégal un parti au pouvoir di ko def.
Gis nga, pour te dire, Ousmane Sonko fu mu génn rek génn si bu bees. Man bu ngeen gisee am na vidéo bu viral, man samay doom yu juddoogul, sama doom yu juddoogul dama leen a cotiser, man maa def loolu.
Ñaata nga leen cotiser?
Ku nekk cotiser naa la muy somme bu historique muy 1000 francs.
Ñaata doom nga prévoir?
Am naa ñaari doom, cotiser naa leen ak ñi nga xamante ne ñëwaguñu, ndax damaa war a am Sonko ak Jomaay ak ñoom El Malick. Sama papa dafa gaañu, mais dama kaa cotiser. Kon loolu pour te dire que ne ñun patriotes yi ñun rek ñoo mën, ñun rek ñoo mel noonu, te loolu dañ koy def. Xoolal, maanaam tayuñ ko sax, ñun li ñuy def si Ousmane Sonko tayuñ ko. Kon dañuy woo gars yi fu ñu nekk nañu teel a ñëw, ndax fii 15 heures kenn du am foo dugg. Ñu jox leen suñu système mun a mu développé leen, wax leen véritablement.
Laata loolu ñu gis ay réaction yoo xam ne jóge na démb ci yenn ci ay opposants, si mel ne Barth, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, ñu gis attaque wala pic yi nga xam ne ñu ngi koy lancé, loolu leen toon.
Voilà, donc xam nga ñoom ñun fu mu toll nii ñoom dañoo am benn problème. Xam nga lan lañ mooy seen problème? Mooy focus bi da leen a jaaxal. Fu mu toll nii gars yi gisatuñu seen i vidéo, léegi ñoom dañoo bëgg a cuq pour ñun ñu génnaat di leen attaquer, mais ñun dañ leen a multiplier par zéro. Fu mu toll nii dañ leen a fàtte. Ñoom tant que ñun fàtte nañ leen rek, ñoom seen i vidéo du génn. Gis nga li ngay wax nii, yow yaa ma ko wax, mais man seetaanu ma ko. Pour te dire que ne kon focus bi mi ngi def effet, man seetaanu ma ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñoo ko déggangoo ci ba tey ci ñi nga xam ne ñoo di Cercle des Amis Patriotes. Depuis bonne heure yéen a ngi fi, waaye itam ci li nga xamante ne moom moo di yi ngeen di defar nii, ngeen booloo ngir mën a daal di taxaw ñi nga xam ne seen i mbokku militant. Lan moo waral li nga xamante ne moom moo di takku bi nga xamante ne moom ngeen takku?
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi, man la Mouna bu Sonko, bokk CAPS, Cercle des Amis Patriotes du Sénégal. Comme ni ngeen ko gisee ci ginnaaw, aujourd'hui nous sommes là en tant que des patriotes, en tant que ay doomu Sénégal, di wuyu si ki nga xamante ne mooy suñu président parti Pastef les Patriotes, muy monsieur Ousmane Sonko. Voilà, lii nag mooy lii day wane encore une fois que ne ñun Pastef ci don de soi pour la patrie ci la ñu juddoo te ci la ñuy demee ba jeex incha allah. Alors aujourd'hui dañoo bëgg won Sénégalais que ni ñun faluñu Diomaye uniquement pour Diomaye def si ñun, mais ñun dañoo fal Diomaye pour ànd ak moom liggéey, parce que nous sommes des jeunes et nous sommes des jeunes compétentes, nous sommes des jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg développement Sénégal. Loolu moo ñu ñor, moo tax ñu xeex ko fi ak Macky Sall ba jénnee ko fi. Tey dañoo woote jub, jubal ak jubanti, te ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, voilà.
Tey nga gis ne lu gars yi, lu heure bi di gën a jege, gars yi di gën a mobiliser wu. Ñi doon wax ñi nga xam te ne peut-être gars yi dañu commencé décourager ak loolu, ñu yaakaaroon wala ñu amoon yaakaar ne ci élection yi dina gën a métti si yéen, yow ndax bokk nga si ñi gëm loolu?
Non, léegi xam nga lan laa la fii, balaa 15 heures ku yéex doo dugg, balaa 15 heures ku yéex doo dugg. Déjà gis nga
Ñu bàyyi leen ngeen dund li nga xam te mooy ambiance bi.
Voilà, déjà yow gis nga ful bi tontu na la. Fii day fees dell dell dell. Fii ñun xajuñu fi, ñun xajuñu fi. Ousmane Sonko daf ñoo xeeb, ñun fii xajuñu fi.
National avec 140 députés. Waaw, wala 150 wala ñu aaki moo lépp. Opposant amul ci dëkk bi de, te ku ñeme rek wooteel biir arena bi.
Opposant amul ci dëkk bi. Dégg ñu démb ñu dégg sortie yi nga xamante ne ñi doon def conférence de presse, ñoom Barth ak ñoom Bougane def nañ.
Loolu du opposant de, loolu cercle des circuleurs la. Cercle des circuleurs, xam nga circulaire, ñooñu gëmuñu dara. Foofu amul ku fa toog koo xamante ne am mën nga politique wala nga am nga éthique ci politique, amul. Fii képp ku ñeme defal lu Ousmane Sonko def, wooteel cagnotte 500, woote ko ba xam ndax di nga gis 500. Ku ñeme rek na woote ci arène bii. Fii Ousmane Sonko moo fi ne, loolu mooy dëgg, Sonko moo fi ne.
Barth wax ne Dakar duñ ko jox sàcc.
Dakar duñ ko jox sàcc, waaye Dakar jox nañ ko reykatu nit te dañ koy nangu ci moom, parce que Barthélémy Dias, tu es un assassin. Yow yaa rey Ndiaga Diouf. Barthélémy, il mérite la prison parce que c'est un assassin. Loolu mooy dëgg. Te Barth, xoolal, mairie de Dakar dañ koy foqati jox ko Abass Fall par force, par force.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy Mina bu Sonko, bokk si li nga xamante ne moom moo di cercle des amis patriotes du Sénégal, cercle des amis patriotes du Sénégal. Dégg ngeen ñi nga xamante ne moom la ñuy wax. Gis ngeen maire yi, gis ngeen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di, gis ngeen suñu yaay yi.
Sëñ Bamba, lu ngeen wax ñu ngeer ko.
Maire, foo jógee?
Ñun magu Pastef rek doy ñu, jigéenu magu Pastef ñëppay ñëw. Lu ngeen bokk rek ña nga ca, du ngeen ñu ci yóbbul dara. Ñun ak yéen ak moom rek. Fajar ba léegi ñu ngi ci mbedd mi, fajar ba tey.
Asalaamaaleykum.
Ngeen jógee?
Ñun ñoo ngi jógee Dakar, kii Dakar, maf bu Dakar.
Ngeen nekk ay mag ñëw di buuxanteeg ndaw ñi ngir mën a dugg.
Waaw, ndax ñun ñooy yaayu Sonko yi, te yaayu Sonko yi normalement ñoo fi war a jiitu dalal xale yi. Yéen li ngeen bëgg rek, yal nañ ko Yàlla may ci bis bi, yal nañu am ndam ci bis bi. Mu mel ni bisu bi ñuy jox kii bi assemblée bi ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, yéen a ko déggandoo ci suñu yaay yi nga xamante ne ñoom itam daal di nañu teew fii nga xamante ne moom moo di ci Dakar Arena. Déjà on est à 11h39 minutes. Kon ñu jéem a dugg ci biir, xoolal leen lan mooy li nga xamante ne moom moo di situation bi, naka la demee ci biir, parce que ci bitti gis ngeen déjà ni nga xamante ne noonu la mel. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo di.
Duggee fii presse bi fee duggee.
Kon ñu jéem a dugg ci li nga xamante ne moom moo di ci biir, jëm leen dëgtal li nga xamante ne moom moo di situation bi am si biir li nga xamante ne moom moo di ci stade bi. Gis ngeen déjà ci bitti fees na dell ci bitti, askan waa ngi wëy di ñëw ba léegi ci bitti. Gis ngeen li nga xamante ne moom moo di moto yeeg oto yi yëpp gaare, waaye itam ñu bàyyee ko fu si nekk, ñii ci biir région yi, ñeneen ñi ci biir commune ak département yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Dakar. Waaye itam ñu seetlu ne daanaka boo xoolee sax gars yi nga xamante ne ñoo jógee ca biti Dakar, maanaam ci biir région yi, ñoom ñoo gën a gaaw a ñëw, ñoom ñoo gën a takku, ñoom ñoo gën a sax daanaka bëgg li nga xamante ne moom moo di mbir mi la. Koo si wax nii mu ne la man bi ma fi teewee du tey, yàgg na, soit ci matinal bi ba léegi la woon. Gis ngeen ko noonu ci image yi, gaa yaa ngi wëy di dugg, gaa yaa ngi wëy di ñëw, oto yaa ngi gën di bëri. Waaye itam différentes réactions yi nga xamante ne am nañ ko fii. Dégg ngeen gars yi, mel na ne focus bi moom la ñu gën a daal di jox gëdd par rapport ak li nga xamante ne moom moo di nekk fii di commenter ci li nga xamante ne moom moo di ci opposants yi. Waaye mënul ñàkk parce que politique ak opposition moom moo ànd, te pouvoir bu amul li nga xamante ne moom moo di opposition, daanaka liggéey ba du doon loo xamante ne lu yomb la si moom, parce que du xam wala boog du gis koo xamante ne da koy jéem a critiquer wala genre. Kon gis ngeen li nga xamante ne moom moo di réaction gaa yooyee. Ñu nemmeeku fi nag ay segment yu bëri ci li nga xamante ne ñoom ñoo di ci militants yi. Gis ngeen dooree ko ci ndaw ñi, rawatina ñi di waa JPS, waaye itam ci li nga xamante ne ñoom ñoo di ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mag ñi itam, ñoom waa magi Pastef yi, gis nañ ni nga xamante ne ñoom lañu takkoo ñëw. Kon ba léegi rek dañuy gën a wàccaat laataa ñuy dugg ci biir salle bi, dañuy gën a demaat fële nga xamante ne ñoo ci askan wi, gën a jël li nga xamante ne moom moo di seeni réaction, xool ba tey ñoom li nga xamante ne moom moo di ci seen teewaay fii nga xamante ne moom moo di ci biir stade bi, waaye itam ci meeting bi nga xamante ne moom lañ fi daal di woote. Ba léegi rek naaj bi xaw na tàng, waaye gaa yaa ngi wëy di ñëw, mel ne kon ñoo xamante ne ñoom ñi lee lii ni mel dañ koo jël def ko li nga xamante ne moom moo di seen mbiri bopp. Ba léegi rek ñu wëy di leen jëlal li nga xamante ne moom.